Xam nga ni chaque matin beurre Sofia yi nag ñoom ñooy ubbi appétit yi, parce que lépp looy togg, lépp looy togg, muy sucré wala muy salé, muy sucré wala muy salé, Pape Cheikh, beurre Sofia daf ciy ñëw.
Waaw, meew de coco.
Te xam nga ni tam xarit bi, Pape, mi ngi ñëw, tam xarit baa ngi ñëw, ba tax na sax beurre Sofia daa xaw a manqué ndax
Est-ce que tu connais meew de coco? Non? Tu connais le lait de coco? C'est meew de coco?
Oui, meew de coco.
Bah oui, lait de coco, c'est meew de coco.
Na Anta kii de am nga problème.
Bien sûr. Vas-y.
Donc Pape, comme ni ma la ko waxee rek, tam xarit baa ngi ñëw, Pape, te xam nga ni bomb cere beurre Sofia moo ciy jël pay, ndax soo wàññee sa ay matière grasse ba heure bomb jot rek, da ngay jël sa beurre Sofia nag ak ñoom raisin wak xeetu bagage yu baax yooyu, Pape. Waaw, bombee ko cere ji rek, xam nga rek beurre Sofia moom mooy loolu. Donc bu jógee ci loolu nag, ñëw ci recette sucrée wala yeneen recette salée, comme recette bi nga xam ne moom la ñu affiché ci suba muy.
Mais selon benn étude, jigéen yi am loxo yu sew yi ñoo dàq bomb. Étude lu bu ay scientifique génne.
Mais kan moo def étude yooyu?
Man ak samay nawle.
Man de samay loxo mat na, Pape, man moom samay loxo mat na, man xaw ma.
Yow ku la xool xam ni bomb kat nga, ni ngay mëlëñ mëlëñee bagage yi rek ci ni ngay diggante jël kii bi nu mu tudd laalo.
Man moom samay loxo yàlla moom may na ma loxo moom.
Jël laalo.
Pour araw.
Mais li ma seetlu, Pape,
Diggante yëngal beeg.
Wér ke léegi ku dàq araw d'après seen étude bi?
léegi li ma seetlu,
Alors borom loxo yu yem yi ñoo dàq araw.
Ñoo dàq araw.
Waaw, ñoo dàq araw.
léegi Pape,
Loxo yu gàtt yi quoi, mais borom loxo yu njool yi sew yi
Kon kii araw warul mooñ, warul kii.
waaw,
ñoo dàq bomb.
Ku dàq mooñ.
xam nga lu ma seetlu léegi.
Mooñ ñiy bomb.
Ñu dàq mooñ.
Léegi xam nga lu ma seetlu.
Bo waaw, dafa jar nga yëngal sa loxo tamit di prouver.
Day wane
Facilité, non, facilité di jël ay kuddu.
Qu'est-ce que tu as envie de prouver?
Non, dama bëgg kii rek, Pape, dama bëgg,
qu'elle fait du bombe,
Dis-le-moi looy prouver fii.
non, dama la bëgg wax.
qu'elle bombe bien.
Xam nga léeg-léeg tam xarit bi jot nga jël sa kuddu luus wala jël sa kuddu cunuwaar bëgg bomb cere, loxo koy bomb, Pape.
Oui. Dëgg la.
Mais bu tàngee dinga ko kudd.
Ah, non, ndax xam nga bomb doo jël sa loxo bi yëpp dugal ko ci lu
Bu tàngee
Waaw.
tàngale.
ngay cof rek.
Waaw, système la,
Kii bombkat la.
Bombeuse, bombeuse. Da ngay cof.
système la. Léegi sax léegi ñoom bu ngeen di bomb seen cere na ngeen koy snap, Pape, ñu jàllale ko ci page bi.
Dugal ko.
Waaw, dugal ko, ku
Amul problème.
D'accord.
ne wane sa bomb cere.
Loolu dara.
Àggali sunu baax.
Donc comme ni nga ko waxee, Pape,
Gannaaw.
filet de cabillaud yi, Pape, dañu dem jël filet de cabillaud yi nga xamante ne grande surface bu ngeen dem wala fuy jaay jën di ngeen ko fa mën a am.
Àggali.
Donc mu nekk ay jën yoo xam ne dafa pratique, Pape, parce que dañ lay dindil bopp bi, dindil la waasintóor yi, dindil la li nga xamante ni mooy der bi, daal di lay jaay li nga xam ne mooy yàpp jën bi kese li nga soxla. Donc mu nekk lu pratique loo xamante ni boo guddee togg comme recette yu mel nii di nga ko mën a reprendre, parce que du jël temps bu bëri, ba pare neex na te c'est pas trop gras. Donc dañuy commencer ci li nga xamante ni mooy jën bi, ginnaaw bi ñu jëlee sunu beurre Sofia lu toll ci
Dans un village au Maroc, ma dugg ci restaurant bi toog, serveur bi ñëw ne ma: camarade, vous voulez de la lotte?
tey camarade.
J'ai rien compris. Pour man lekk bu bees la may wax la lekk bu ma xamul. Ma ne ko non, je connais pas, qu'est-ce que vous me proposez? De la lotte, de la lotte, de la lotte, camarade, de la lotte.
Waaw, pourquoi camarade?
J'étais obligé d'appeler des gens pour ñu wax ma kii lan lay wax. Ndekete lot la bëggoon wax, mu ne ma de la lotte, de la lotte camarade, peut-être que xam naa noonu lay
Di la lool.
Dëgg la, dëgg la, mais
woowee ñu ma xamul de la lotte.
Hein?
wax naa la ko sànq, Pape, lot dafa xaw a manqué, moo tax ñu remplacer ko par cabillaud.
Ah.
Mais mën nañu jël jën bu weex bu ñu gis rek boo xamante ne mën na saisir bu baax, maanaam mën na tenir bu baax ci cuisson bi rek, mën na def maanaam recette bi.
Eh mais brochette de lotte, y a rien de tel, hein.
Donc dañuy jël li nga xamante ni mooy jën bi. Waaw, dañuy jël li nga xamante ni mooy jën bi, Pape, njëkkee ko ci li nga xam ne mooy sunu fond de beurre Sofia bi ñuy def léegi, parce que moom la ñu def léegi ci fond bi pour mën a wàññi li nga xamante ni mooy niin niin bi. Donc dañ koy njëkk saisir, maanaam première étape bi mooy saaf li nga xamante ni mooy jën bi. Soo déggee nag ñu ne la lotte au curry wala cabillaud au curry, dafay laaj épice. Donc épice bi nga xamante ni mooy curry am na ci grande surface yépp. Day mën nañ ci yokk li nga xamante ni mooy thym, Pape, yokk nañ ci tuuti ail en poudre ak li nga xamante ni mooy jonge épice. Donc moom lañ ciy def, mën ko jikkee ci li nga xamante ni mooy jën bi. Maanaam dañuy jël curry bi def ko ci jën bi ba mu saf, parce que étape bi dafay am importance quand même ci li nga xamante ni mooy recette bi. Bu ñu fàtte ni def nañ ci xorom ak tuuti poobar. Donc yëngal nag, maanaam partie bi dañ koy mélanger ba nga xamante ni jën bi yëpp saisir na, parce que il faut pas ñu oublier que ni jën bokkul ak yàpp, bokkul ak ginaar, dafay gaaw a tas. Donc suñ koy yëngal, dañ koy yëngal délicatement. Donc liy accompagner maanaam curry bi, ñànkatang bi
Dama koy yëngal ak beaucoup d'adresse.
ak beaucoup de tendresse.
D'adresse. Adresse, adresse, adresse.
Luy d'adresse yow? Tendresse, Pape, lu xew?
Adresse, adresse.
Démb ba tey maa ngi leen di làkk ay tubaab yu garaaw.
Yu garaaw kay.
Démb, depuis hier, depuis, tu sais, depuis démb, ah, je parle français.
Donc Pape,
Et très bien.
Hier, c'était quel mot que tu avais sorti?
Avec beaucoup d'adresse. Hier, c'était l'habit ne fait pas le moine, mais on reconnaît le moine Qu'à travers son habit.
à son habit.
Donc waaw.
Avec la démarche, s'il te plaît.
Donc Pape, ñànkatang bi, xam nga ñànkatang authentique, Pape, soo ko bëggee, mooy boobu nga xamante ne Waaw, ñànkatang authentique day am beurre Sofia.
Authentique tam mooy lan?
Lii da laa wax yow.
Pour mu authentique.
Parce que boo defaree ceeb bi dafay collé. Donc soo bëggee nag ceeb bi détaché wu, nga xamante ni boo koy lekk mën nga ko lekkee ak fourchette bu baax wala kuddu.
Fexeel ba suñu kër yi di mel ni daara.
Da ngay jël.
Bu ñu toggee ñànkatang def ci
Mais même su
Bu dee suñu kër la de, xanaa siwo Sofia lañ koy lañuy.
Non, soxlawul Pape, soo ci tibbee Pape.
2500 doom.
Boo tibbee Pape, of de mi ngi yëngal jën bi.
Xanaa ngeen dégg ngeen croquette xanaa.
Soo tibbee Soo defee, maanaam soo sebetee ba pare sa ñànkatang, Da ngay tibb benn kuddu beurre Sofia, Pape.
Croquette. Croquette. Croquette.
Doy na pour nga mën a am assez de ñànkatang boo xamante Du collé.
Lundi, vous aurez un nouveau jeu. Croquette. Mais da ngay tontu, ñu essayé léegi jeu bi.
Waxal waa.
Croquette.
De poisson. Man de poisson laa xam.
Alfi, croquette.
De poisson.
Très bien.
Donc Pape, ñu yeggee.
Ouais, vas-y, continue avec ta bouffe là.
Donc Mën nañu jël maanaam jën bi, Pape, ñëw nag ci li nga xamante ni mooy légume bi, muy soble bi ak laaj, tuuti kaani rosi. Donc moom dama koy tegee ci côté bi nii laataa meew bi di ñëw, nga xamante ni moom mooy ñulug maanaam sauce bi. Donc bàyyi ko mu ci côté bi nii muy gos ndànk-ndànk. Ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy herbe aromatique bi, persil ak coriandre. Donc def ko tuuti ci jën bi, leneen li dañ koy garder ba ci fin bi pour ñu mën ko ci incorporer. Donc yëngal li nga xamante ni mooy soble bi. Laataa loolu nag, gis nga ni jën bi changé na complètement de couleur. Léegi, pour am plus de précaution, dama koy dindi, tegee ko nii, parce que dafay, waaw.
Ah.
Parce que curry bi la, curry biñ ci def.
Ah.
Maanaam curry biñ ci def, xam naa moo la jox, parce que épice la yoo xamante ni ñoom dañ koy utiliser lu bëri. Donc mën nga jël su fekkente ni.
Moo tax ñu naan naar yaa mun a togg.
Bëggoo
Soo lekkee di nga raxasu. Soo naanee di nga naanaat.
Su fekkee
Bilaay, naar yaa mun a togg. Yaa mën a épicé.
Donc su fekkee Pape doo consommer jën wala bëgguloo ay jën wala tout ce qui est fruits de mer, mën nga jël même recette bi, reprendre ko, mais nga def ci poulet wala li nga xamante ni mooy ay crevettes.
Yaa xool ndawal bu la neex quoi.
Waaw, yaay xool ndawal bu la neex pour nga mën ko reprendre. Donc yaa ngi gis Pape, fond bi dafay xaw a collé, mooy nekk suc yi nga xamante ni moom la jën bi dégagé. Soxlawul ñuy raxas poêle bi, parce que saveur bi nga xamante ne moom la jën bi ak épices yi di am yépp, yaa ngi koy retrouver ci fond wu poêle bi. Donc dañuy jël directement meew bi, lait, maanaam lait de coco Sofia bi, daal di koy ñulugee. Suñ ko ñulugee nag, bàyyi ba nga xamante ni soble bi ak laaj bi ñu def ñor na, maanaam c'est fondante, ñu jël nag li nga xamante ni mooy jën bi, delloo ko ci li nga xam ne mooy sauce bi. Donc laataa ñuy terminer, jël li nga xamante ni mooy persil bi dese nañu fi itam tuuti épice, rectifier assaisonnement bi, daal ciy dolliwaat tuuti lait de coco, Pape, mën ko déguster ak ñànkatan. Donc juste le temps que ngay dalal sa danseuse bi rek, Pape, ñu yeggale ko, après ñu déguster ko.
Leen ma ko sama invité.